Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaare.
Parce que bu fekkee ne may nañ Manga mu ñaan ñu ne ñu may ko balaa ñuy toog mu waxtaan ak yéen ba pare, Yàlla dogal loolu amut, loolu du suñ faute, seen faute la. Il faut que nekk assumer. Ñun li ñu naroon def mooy boole leen ak waa bëri simple ak bëri dóor yëpp, ñu toog ci benn salle, ñu nekk wax seen problème, ñu régler ko foofu. Malheureusement, vous l'avez pas fait. Kon nag bu fekkee nasu leen dara ñëw indi ko fii, loolu ci yéen la. Yéen a war a toog nas lenn te waxtaan war na seen mun leen nas lenn yéen ensemble, parce que vous n'êtes pas ensemble, ça n'arrange pas la lutte, c'est pas l'avenir de la lutte. Li ngeen def nii du avantage yi bëri simple. Avantage bëri simple mooy ngeen nekk benn, bokk ndey bokk baay, di nas lenn. Yow mbër nga woon, seetaanaat la avant nga ñëw di bëri. Man maa ngi ci làmb ji, amul loo mun a wax ci làmb ji xaw ma ko, maa la gën a xam fuuf, yaa ma dàq bëri, maa la gën a xam làmb. Loolu mooy dëgg. Gis nga, bu ñu toogee nañu wax ne dëgg, xam nañ li ci ne xëccoo yi, position yooyu. Wax naa fi njëkk jéeg ay clan intéressé wu ma, intéressé wu CNG également, te duñ ci dugg. Mais li nga xam moo ci nekk mooy Bira Sène mooy président CNG. Ku nekk am na leneen lu ñu la jox, mais Bira Sène fu mu taxawee kenn amatu fa rôle mu leer. Loolu ngeen xam ko. Mais bu ñu toogee naa xëcc fii yóbbu fa léegi, yooyu amul njëriñ. Bu ñu demee promoteur ñaan ñu, ñu may ko lañ ko may, seen yoon newu ci. Ñun ñoo ko moom, ñoo ko may. Promoteur ñaan na lii moo tax ma ne du ngeen benn. Ku ñëw ñaan ne dama ko fayal bëri licence, ngeen di ci coow. Loolu luy problème ba. Médecin fu mu di ñëw dafay nekk médecin boo ne il est agréé par la commission médicale du CNG. Loolu mooy valider licence ba, te loolu day am. Mais yéen, Raymond nekk na fii ne Adrien Senghor defar licence ñaata yoon, plusieurs fois. Aujourd'hui ngeen ko récuser loolu, mais du dem. Ñun avantage yi làmb la ñuy seet nag, seetlu avantage benn promoteur donc déedéet. Ñun avantage yi làmb bi, làmb Sénégal ñoo la ñuy seet. Seetuñ ne lii moo neex sum, lii moo naqari jak, seetuñ loolu. Li ñu seet mooy li avantage yi làmb. Xale dañu war a bëre, am nañu amul loo xam ne moom la ñu jël licence. Am na ku taxaw, muy jax, muy sum, muy keneen, muy keneen, ku taxaw ci buntu ba bés ba ne damay jëlee mbëri licence, ñu ne ko loolu sa affaire la. Jëlu suñu xaalis, xaalisam la jël. Médecin bi nag privé la. Boo demoon clinique léegi naan damay ut autorisation wala damay ut certificat médical, da ngay fay. Consultation dañ koy fay. Lii consultation la, daf lay xool, xool sa tension, xool sa lii, xool sa laa, xool dañ koy. Loolu lu ñu war a fay la. Mbër mi nag su amee certificat médical wala certificat d'aptitude bu mu jëlee ci beneen médecin boo xam ne agréé par le CNG, mu fay ko 1000 francs wala mu may ko, loolu suñu yenn newu ci. Ñun bañ nañ ko be xam nga daaw bëggoon nañu indi fi sax ay médecin ñu defar licence, mais dañu noonu dafay tax bi ñu naan waa làmb dañuy jaay certificat médical. Moo tax indiwuñ ko. Mais mën nañu indi fii 10 médecins o ñëpp ñu ñëw ñu defal leen. Médecins yi lañ leen wax ñu fay, ñu fay ko. Mais duñ ko def parce que day indi beneen coow yenu suñ bopp, ñu naan médecin yi, CNG moo indi médecin yi di forcer mbër yi ñu fay lii, ñu fay laa, parce que làmb ji dafa bëri wax. Te nag si yéen ñii ak ñeneen dañu war dañ rafetal, nañ rafetal. Waaye mënul lu ku ne oh nga jël ko yóbbu ko wasaare ko ci monde entier, ñu naan way ci ay. Non, attends, réunion danay am ay saute d'humeur loolu kii. Mais bu ngeen bëggee jël lépp naan dañ koy yóbbu, bu ñu demee ñu envoyé ko fii ak yooyu, gis naa bi ñuy wax léegi ngeen di jël, c'est pas bien. Loolu du ñu day tax bu ëllëgee bu ngeen ñëwee ñu leen ci biti. C'est ça la vérité aussi, parce que ñu bëgg nañ ñoo xam dañuy accompagner, dañ jàpp rek ñu ak moo ñu accepté ngeen taxaw ci réunion bi. Mais bu fekkee accompagner pour jël ay image pour dem sànni ko fële, bu mel ne ñoo ñu naw du ngeen dugg. Loolu mooy dëgg, mooy yoon. Nañu wax dëgg aussi, parce que dafa am loo xam ne duñ ko nangu. Gis nga fii ñun ñëpp dañoo respecté ñëpp, parce que xamante ne ñun ñëpp aussi miinante ñoo xamante ne ñun ñëpp fii xamante ne ñun ñëpp, mais miinante wuñu. Loolu mooy dëgg. Mais am na ñoo xam nag miinante nañu parce que dirigé nañ leen, encadré leen bañ dem. Ambulance bi yóbbu naa ko drapeau chef de l'État, mool un bi encadré yóbbu naa ko ñaari drapeau chef de l'État, trois fois, merci, et cetera, et cetera. Ñii ñu tëgg ay làmb, ñu ñëw ñu gagné, ñu jox leen ko. Donc Thomas mii di wax. Donc je crois que nañ bàyyi caaxaan, nañ rafetal làmb ji, jëmal ko. Loolu mooy dëgg. Kuréel koo gis dafay am njiit boo xam ne kii mooy njiit, mu jeex. Ñiy des ku nekk yor na ay pàcc, ay branches yooyu, mu ngi mel ni garab rek. C'est ça, président bun balaa may lever la séance.
Papa.
Maa ngi leen di fay.
Yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Tey nga ku ne xam ne yaay président lutte sans frappe. Tey ngeen amoon rencontre ak CNG ak ñi nga xam te ñooy composant wu lutte simple.
Waaw, kontaan ci lool, am ci mbégte lool, parce que waa làmb ji, lutte simple, ñëw ni uy si ñu, ñu waxtaan waxtaan bu rafet.
Ku nekk indi xalaatam, am loo xam ne aussi am nañ ko ci ouverture bi. Nañu am gala samedi le premier, lu ubbi le premier, bëri le premier. Donc Jax moo koy organiser. Donc loolu nekk lu rafet, nekk ci toujours ci développement lamb, loo xam ne moo ñu fi toogloo. Oui.
Mu tijji le premier, war a démarrer le premier. Kon yenn écuries yi nga xam te ne bii affilié wuñu au niveau du CNG, ndax ñooñu dinañ am droit pour bëre?
Non, dinañu am droit pour bëre. Même écurie bi su affilié wul, soo ñëwee indi sa carte d'identité ou bien su fekkee ne amoon nga licence, nga indi sa licence, nañ la bëreloo. Mais dañu téye licence bi après pour sa écurie bi, waaw, ou bien sa école bi su ñëwee réaffilié. Donc su réaffilié, après ñu joxal sa pièce. Mais même jour bi soo ñëwee, du ñu xaar réaffiliation écurie bi ou bien école bi, waaw.
Sànq waxtaan bi mel na leen lu xaw a tàng trop.
Non, waxtaan bi tàngul. Peut-être ku nekk day wax xalaatam. Xam nga, suñu tasee, ku nekk day wax xalaatam, xalaatam yi suñu juyoo. Loolu rek la làmb moo mel noonu. Mais kontaan nañu ci amateurs yi, kontaan nañu ci ak askanu làmb yoo xam ne ñoo ñëw uyu si CNG, ci bureau CNG.
Ndax li simple dina am coppeeku saison daaw ak saison ren bi?
Mais làmb depuis bi ñu commencé day am at bu nekk coppeeku. Yéen gis ngeen ko seen bopp. Gis ngeen làmb yi mu ngi développé, am na ñu ngi dellu ci cosaan bi. Donc dañu xalaat pour làmb ji di teel a commencé, di teel a tas. Oui.
Loolu la ñuy xaar, lu ñuy xaar tey ren ci lutte simple bi?
Lu ci bees luñ ci xaar dina bari. Parce que xam nga ne bëre bi bëri cosaan la. Dañu bugg cosaan bi di génne à chaque fois. Dañu bugg aussi làmb ji di teel, nit yi di teel a ñibbi seen kër yi. Donc loolu ñu ngi ci waxtaan bu baax a baax, te yaakaar naa ne dina am ay soppeeku.
Ñu gis keroog CNG bi ñu fi wootee réunion, ñu ne dañu bëgg maximum le 19 heures grand combat bi jeex. Ndax loolu li simple mën na ko tenir?
Non, loolu lutte avec frappe la. Lutte avec frappe ak lutte avec CNG am na un peu décalage. Waaw, non, ñoo bokk règlement ci yeneen aspects yi. Waa heure bi am na décalage tuuti, waaw, parce que ñun dañu xëy à partir de 10 heures di inscrire, ba ay midi, une heure ñu bàyyi, 3 heures su fekkee ne grand ay mise 5 millions la ou bien ay mise 4 millions, ça dépendra ci mise bi, waaw.
Kon lutte simple la, rendez-vous samedi incha Allah le premier.
Samedi su neexee Yàlla, ci gala Jax Production. Oui.
Merci beaucoup, père.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Je vous remercie.
Temps raar nga de.
Non, raaruma, maa ci liggéey bi rek, waaw.
Saison bi daanaka tijji na. Tey yéen a ngoon fii ci réunion, yéen ak waa CNG, rencontre bi nga xam ne am ngeen ko waa CNG tey, loo ma ci jàng?
Waaw, daje nañu ñun ñëpp, waa acteur de la lutte, wax nañ li ñu war a wax, wax nañ ci lépp. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla, di xaar rek saison bi ubbi samedi incha Allah, waaw.
Réunion bi am ngeen satisfaction wala?
Waaw, mais réunion toujours njariñ la rek. Njariñ la pour ñëpp. Da ngay wax, ñu échangeante, ku nekk joxe sa xalaat. Xalaat yi rafet na. CNG wax na, ñun wax nañu, acteurs yëpp sant Yàlla. Voilà.
Dafa mel ne diggante bi sànq xawoon na tàng tuuti.
Ah, luy tàng ak lu sedd, fu ay nit daje bokkuñu fu ñu jógee kay, il faut léeg-léeg mu jóge ko wàcc. Mais loolu du ci dara. Àdduna noonu la.
Rendez-vous bi kon kañ la?
Samedi rek. Iba Mar Diop bu soobee Yàlla.
Mise bi ñaata la?
2 millions 500 mille. Mbër yëpp bu ñu ñëwee maa leen di fayal seen licence, ñi nga xam ne renouvelé guñu. Ñi nga xam ne renouvelé nañ ba pare nag bokkuñ ci. Bokkuñ ci. Ah, ku renouvelé ba pare kay renouvelé nga. Ku renouvelé wul nag, boo ñëwee ñu fayal la licence. Bu dee amuloo visite médicale, incha Allah médecin dina fa nekk defal la visite médicale. Mais moom li ñuy wax certificat d'aptitude, mais yow yaa koy fay, mbër bi mooy fay certificat d'aptitude am. Voilà, man licence bi rek laay fay.
Ba tey dimanche bi encore?
Ah, dimanche bi gaal gi la, bu ñu demee ñu mottali ko foofu rek.
Mais ñaari jours yi nga teg la mu xaw a jegeyantoo.
Bu ñu toggee fii ceeb, naan ataaya fële, loolu la.
Loolu ci nekk.
Waaw.
Bëgg naa ci yow.
Ñu ngi bëgg si yéen ñëpp. Macha Allah, nekk leen ci jàmm.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.